الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Fu ñu Touba am na barab boo xam ni ñi di samba boy yi ak defkatu ñaawteef yi fa la ñuy faral di dal di fi yaata yumbe, di tamit ndar képp ay tuut tànk yoo xam ni 7 at jàpp 15 at la ñu am, di leen sol xam-xamu bandi ngir ëllëg ñu mën leen a doon ay bandi yoo xam ni ñoo leen di jàpp ci liggéey bi. Da nga naan déedéet, moonte am na de. Fii ci gaar bu mag la nag. Gaar bu mag nag, bu ñu ko waxee, mi ngi tàmbalee ci tali bi nga xam ni mooy corniche yu tali bu bees bi, jàpp mbànn ma nga xam ni moo jëm fële nga xam ni mooy tali Touba Kër Ñang wala Touba Ndamaatu. Foofa nag gis nañu ni ay tabax yu yëggut moom kat moo fa bari lool. Tabax yooyu nag, yéenay sang ba di sëñ Saliou Mbacké mooy fexe woon ay jamono ba loolu di marché légume bi nekk ci marché Ocass ak marché Diawbe bi, ñu toxal ko fa. Bu ko defee mbeddi Touba yi yaatu, marché Ocass tamit nekk ci jàmm ak salaam. Mais mel na ni yéeneem jooje yërmande la woon ci jaam yi, yërmande tamit ci doomu aadama yi, ndax taaral dëkk bi di Touba, fexe ba mbeddi Touba yi féex, bokk na ci la sab woon mbir moomu. Ay nit nag di boromi alal, di commerçant, opérateur économique, ay muudu muudu njëkkanteeg commerçant yi néew doole yi nga xam ne ñoom la sëñ bi pàkkaloon fii, ñëw jënd place yi, daara fiy defar ay tabax yoo xam ni boobaak léegi mel neen kat nanguñu ko yeggalee. Tabax nag bu ñu nee ñum am ñax wër ko mu lëndëm, mel na ni kat bandi day sawar lool di fa nekk. Moom la ñu nemmee ko fii ci Touba gare bi. Borom kër yi nee nañ 1978 ñi fi nekkoon, gaar bi dafa féexoon lool, yaatu woon lool, ñuy nokki ngelaw gu leer, kenn du leen sonal, seen njaboot nekk ci sécurité. Wante léegi de mel na ni jéggi na doy lool.
Sanc sama kër 1978, Kër Ñang fii. Boobaak léegi jàmm rek fi am, quartier beeg yëpp jàmm rek fi am. Suñu problème daal mooy gaar bi, mooy tabax yi andi ci gaar bi, ñooñu andi li bandi, ñooñu andi li yoo, ñooñu andi li xet. Kenn du génn guddi, kenn du xëy fajar. Ñun ñuy xëy di liggéeyi fajar Dakar sax duñ ñemee génn, parce que ay bandi rek, ay vagabond fi nekk ak xale yu fàq football. Mënuñ ci dara, lépp a ngi ci biir. Kenn du fi génnam xar mbaa dara, lépp sàcc nañ suñu xar yëpp di rey ci biir. Boo duggee ci biir fi mu ne ay sébrit dong nga fi nekk, voilà. Ak jigéen ñi taxawaalu ñëpp ak bandi yi yëpp a ngi ci biir daal, lépp a ngi fi. Waaw, nit ñaa ngi fi mooy Yàlla, nit ñaa ngi fiy sàcc, nit ñaa ngi fi jaay drogue, nit ñaa ngi fi jaay cigarette, kenn mënu si dara. Aussi deuxièmement, amatuñu benn péex, ndax fii la gaar bi dafa aman ngelaw lu féex. Waaw, muy gaar bu mag ak Kër Ñang, yaar yoo ko séq. Waaw, loolu dara, loolu daal mooy suñu problème, tabax yi daal.
Seen doom yi, est-ce que mun ñoo dem ba ñii di leen jàngal?
Lépp kii, maanaam sax kii nañ fi ay xale yu jigéen ba tàyyi, tëddee nañ fi xale yu jigéen ba tàyyi. Bu yàggul ci mujj, xale bi nekk sama kër nga xam ne bor bàyyi ma ko fi bàyyi, bu yàggul tëddee nañ ko ci biir gaar bi, ci mënoo ci dara, ay bandi fajar, mënoo ci dara, kenn mënu ci dara, loolu moo am waaw.
Ñii di soxna yi, di yaay njaboot yi, ñoom kat ne nañ yarati seen i doom ba ñu am yaakaar ci seen ëllëg, mel na ni kat mënut a nekk. Lu ko waral, boo dëgëree tuuti rek, boo moytu samba boo yi nga xam ni ñoo nekk ci biir tabax yi yëggut yi, danañ xëcc sa doom di ko mosal loolu nga xam ne mooy gens, di ko jàngalum tux ak nan la ñuy sàccee. Ñoom nag nee na jaaxle am nañ ko, ndax doxatuñu seen i yitte nañ ko war a doxee, nelawatuñu ba yandoor. Lu ko waral, ñu teewlu dégg seen soxna.
Waaw, tiit nañ lool, wax dëgg Yàlla. Ñun waa gaar bu mag, buñ sañoon tey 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 sëñ bi wax ci tabax yi. Sonn nañ, ñimeetuñoo dox guddi, ñimeetuñoo dox suba, fajar gi sax dañ koy daw. Te jeeg jigéen bu xëyee di wuti fajar rek la mën a xëy balaa naaj wee tàng wuti la muy am, am ko dëppaat dellu këram, te mënoo ko. Man ngaa fajar yor versement jàmbur, dañ lay kar nangu ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ñi dëkkee gaar bu mag daal sonn nañ. Buñ sañoon daal moom tey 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 ñu dimbali ñu ci tabax yi mu jóge fi.
Ñoom dañ fi faral di yendu ak di fi fanaan.
Dañ fiy faral di yendu di fi fanaan. Tey boo duggoon ca biir, dañoo mel dañoo amu xew tey ca biir kër ga. Fee ma nga mel ni xew fees dell, xale yu ndaw ku dawee ci daara ñu jël dugal fa. Ku génne sa kër, boo xëyee amoom xëy amoo leen fa ngay jubali. Boo demee ñu tooyalal la ci morso yi, jox la nga gens ba yàq. Boo ñëwee doo mën a wax ak sa wenn waajur. Ña nga fee fees dell, ay mag yi jëm ma fay ne di kidnappé xale yi tuuti. Ñun waa gaar bu mag sonn nañ. Buñ sañoon tey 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 ñu dimbale ñu ci rek jële fi tabax yi. Jar na sax dagg koy daara joxe ko bor sëriñ daara yi, ñu nekk fekk seen i dongo di jàngale. Barke Sëriñ Touba, sonn nañ lool ci dëkk.
Njaboot fi mu toll rawut rawaguñu de xale yi.
Déedéet, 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 déedéet. Xale yi, xale boo fi yor 10 at, 13 at, weñ nga rek lay xalaat, xalaatut feneen, fee rek.
Sonn nañ lool, waaw, buñ sañoon tey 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 kay moom mu jóge fi.
Benn maire nee na lii nga xam ne kat mooy ëllëgu tuut tànk yi war naa ñor askan wi. Lii di dëkk bi di Touba nag jot na sëkk tabax yi ñuy yeggale li nga xam ne mooy cantine yi ak magasin yi. Buñ ko yeggalewut, màbb ko lay gën, ndaxte li mu leen jural ci jéye di leen indil ay jafe-jafe bari na lool. Am na ay tuut tànki jigéen yoo xam ni dañ leen faral di këf, di leen saay-saayee, te ñi koy def mooy samba boy. Waxuma la ñi nga xam ne ñoo yore seen alal di dox seen yitte, léeg-léeg ñu leen dab di leen ngàdd wala jam paaka nangu seen alal. Lu ci mën di am, meneen kat fii ci Touba gare bu mag bombe la boo xam ni claqué gul, ñu koy wax ci tubaab bombe à retardement. Mel nag jot na sëkk kilifa yi nas ay pexe ngir fexe ba bombe boobu bu mu claté, ndax bu claté mel na ne kat dana am loo xam ne dana ko jural dëkk bi di Touba, te boobaa du gën.
Mi ngi nii guddi doo ko dox ñeme woo bu fi mu ne bu timisee ñu daw ñibbi, ndax gis nga mën nañoo këf sa dara sax daw dugg ci biir tabax yi, mën nañoo këf sa dara daw. Def nañ ko fi du benn du ñaar, même tali bii dong dam nañ fi koo xam ne da doon xëy dong ñu yenu ko daane dagg ab caméra am jël ab appareil mbagg mi sax dafa mujj rëq. Ñun daal noo ngi ku ñu jàppale woon ci kaaraange daal ñu doolee sant Yàlla.
Tabax yi yëgadi rek moo tax.
Mu ngoog, te fii benn kaaraange nag amu fi dara.
Ñoo fi def tabax yi?
Tabax yi moom fii syndicat lañ ko defoon, daa jaay ci syndicat bi, ñuy jaay ci syndicat bi, mujj yàgg ñu fexe ba toxal syndicat bi, dagg ko ay place, jaay place yi, place nit ñi tabax, seen nga niñ ko tabaxee.
Commerçant yi nekk Touba ñoo tabax.
Mu ngoog, ñoo ko tabax.
Te nanguñ koo yeggal.
Waa ak ñi ci bitim réew ñëpp dañ leen a ma àggale. Boo ko àggalee lu muy jëriñ? Boo ko àggalee marché bi doxut.
Oui, mais bu ñu ko yeggalee tamit mu fatt bandi du fi ñëw.
Waaw, loolu lépp nag ñoo ko war a mën a lijjanti nag. Xam nga loolu lépp taxawaay la, ndax buñ yëkkati woon fi mu ne woote ne kenn ko na nga defar sa place, ñu defar place yi, daje fi marché bi law ba fii mu dox, nit ñi mën a liggéey man cee for dara.
Modou Diop Diawbe bokk ci ñi nga xam ni jamonoy sëñ Salim Mbacké matoon na seede ci ndigal li nga xam ne sëñ bi joxoon na ko ni commerçant Diawbe yi ak jaaykat yi nga xam ne ñooy xatal tali boobu di marché Ocass jàpp fi nga xam ne moom la ñuy wax maquette ba, nañ fa jógee ñëw fii ci gaar bu mag. Bu fekkee nag am na ñu dégg ndigal ñëw sanc fi, am na ñoo xam ne ñoo ngi tëb ba tey nekk marché Ocass di xatal tali ya. Wante lu ci mën di am, Modou Diop Diawbe dikk naa ñun ci yeneen sëñ Saliou Mbacké, wante moom en tant que nit koo xam ne day yëngatu ci wàllum kaaraange, nan la dundee gaar bu mag ak bandi ndaw yi nga xam ne ñoo fa nekk di yaata yumbe doon buur di bummi di fitnaal ay doomu aadama yoo xam ne buñ ko seetee seen yitte rek mu leen tax a jóg. Ay jaaykat nag danañ fa faral di nekk, ñu gis ay jaaykati mat, ay jaaykat yoo xam ne commerçant lañu, toujours ñu yore koppar, ay menuisier ak ñeneen ñoo xam ne yeneen xeetu yaxantu ci lañ nekk. Lu ci mën di am nag, barab boo xam ne nit dafay dox di yore xaalis wala toog di liggéey tiimub xaalis, mel na ni kat kaaraange daf koy laaj.
Waaw, xam nga li ci nekk rek mooy marché bi bi ko Serigne Saliou nattee, yaa ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Néew ji doole yi nga xam ne ñoo daan lal ci mbedd mi, daan lal ci suuf, la sëñ bi yërëmoon tax mu may leen ko. Ak ñi nga xam ne ñoo doon dem jawbe, sëriñ bi ni fii ngeen di lal, fi la dëkk bi di nooyee. Loolu sëñ Saliou ko waxoon. Ba pare nag waxoon ma ni man nañ ko sanc bisub àllarba, yëkkati ñaanam def fa ni tudde nañ ko nafu suuxi, li ngeen bëgg dañ leen fekk. Waaye ñenn ci demkati jawbe ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo daan lal ci mbedd mi dañoo lànk ñëwuñu. Waaye ñenn ñi sax li ci gën a garaaw mooy dañoo jaay seeni place. Dañoo dem ba yaakaar ni doxatul, ñu jaay seeni place. Man mi jaay nañ ma ci lu bari, jaay ci ñeneen, jaay ci ñeneen. Dégg nga, léegi nag Yàlla dogal na ci biir loolu dafa am ñaari partie, dafa am loo xam ci njenne la bokk. Loolu ñu joxoon demkati jawbe yi tabax nañ ko, indi fi courant, indi naa fi courant lu toll ci 40 poto leer nag, gars yi ñu ngi koy commencé gi. Mais lii sës ci gaar bi jëm ci biir moom ay tabax doo nga fi nekk yoo xam ne nii ñenn ñi ay ponkal la ñu jënd ko tabax ko bàyyi ko noonu. Am na ci ñoo xam ne mairie bee leen ko jox, am na ñoo xam ne ci mairie bi lañ bokk am fi ay place, am naa ci lu ma leer. Am ñoo xam ne ay kilifa lañ am fi ay place, dégg nga. Am ñoo xam ne ay commerçant lañ yu mag ñu jox leen fi place, am ñoo xam ne ay responsable lañ ñu may leen fi ñu tabax ko, am ñoo xam ne tam tabax nañ bàyyi fi. Léegi nag loolu dañ ko tabax ba pare, kon lenn rek laa xam ne moo ci solution mooy ñu toj marché bi, li nga xam ne moom la wëy yi nekk ñu toj ko, def ko lu mel ne centre de santé wala ñu def ko poste police, tabax poste wala daara alxuraan. Comprendre nga? Loolu nag sëriñ bi rek ko man, ndax bu yaakaar naa mairie bi mënu ko, ndax mairie bi bu ko mënee am ñu ko tàllal loxo di ko fay na suñu yëf, bu ko keneen defee tam ñu ne ko sunu liñ fi defoon def ci. Waaye ndigal li nag moom mën naa jóge ci xalifa général des mourides, comme ni nga xamee ne Cheikh Mamadou sëñ Cheikh Mat Lay bi mu fi nekkee dafa joxe ndigal ñu def déguerpissement. Pourtant toj nañ fi ay jàkka, toj fi ay juma, yoo xam ne dégg nga la comme dañ fay jaamoo Yàlla, te fu ñuy jaamoo Yàlla kenn du fa agressé kenn. Waaw, mais fi mu toll nii buñ newoon nit ñi dem leen fa tamit ñu occupé ko, nga gis borom doole yi fi am ay place ak ñi ñu fi joxoon kenn ku ne ñëw ne sama place, tàmbali wane këyit, tàmbali wane leneen. Kon loolu ci saafara yi la war a bokk. Parce que fii ci Touba Mosquée xam nga ni fii amul poste de santé, fii amul poste de santé.
Te war naa nekk poste de santé fii ci biir.
Institut islamique.
Mën na ko nekk, mën na nekk daara, mën na nekk tey kër goo xam dañ koy toj, sëriñ bi tabax ko, donga yii di taxawaalu ci mbedd mi ñu jël leen di leen fa yóbbu. Ndax fi mu toll dëkk bi donga yaa ngi taxaw ci mbedd mi di yor ay paaka yi 20 dërëm, di jamante, di rayante, di gees. Yooyu yëpp war nañ ci mën a dox.
Waaw, xale yi ñu fekk fee léegi police jàpp leen ne.
Waaw, loolu moom bi ñu yëg nañ ni benn vidéo génn na, benn vidéo ñi mi ngi circulé. Ñun dañuy saytu wàllu sécurité, jokkoo na ma ak commissaire Thioban, ñëw nañ fa ak police jàpp fi ñenn xale itam. Ñi ci ëpp ay xale yu ndaw la, mais du caagin ne dafa am ay gang yoo xam ne dañu yor ay fetal wala ñu yor ay di rey nit ñi ak karak yooyu. Pour le moment nekku fi. Day am ñoo xam amuñu fu ñu dëkk, ay xale yu ndaw yu tuuti, ndax ñenn ñi tam dañ fi football di nekk ak ñoom. Xam nañ ñi nga xam ne ñun xam nañ ñi doon def vidéo yi. Vidéo yi am na ci ñoo xam ne ñi ci identifié yëpp xam nañ leen. Ñenn ñi ay geeskan lañ, kenn ki cigarette lay jaay ak pon, kenn ki baayam a ngi nekk fii, maamam a ngi nekk fii ci arrêt que Sëñ Alaaji Baara di jaay ay der ak yooyu, xam nañ ko. Ki ci des xam nañ ko, dof dof lañ koy wooyee, moo njëkk a wax noonu, xam nañ ko. Léegi li des mooy commissaire Sarr joxe na ndigal fii ci secteur Guy Mbind la, donte ma police mi ngi def liggéeyam, parce que il faut ñu wax ko, parce que chaque jour police dana fi ñëw def descente, chaque jour gendarmerie dana fi ñëw, dana ñëw di def descente. Mais li ci nekk mooy dafa am heure yoo xam ni buñ demee gars yi ñëw, buñ demee ñu daw. Bi ñu ñëwee léegi fekk nañ fi 20 xale et quelque, xaw ma 22, dàq nañ leen. Jàpp naa ci kenn, police jàpp na ci kenn. Ay diluant lañ leen fekke ak ay cigarettes yu ñu doon tux, yóbbu nañ leen commissariat Ndaamaatu. Même bu fekkoonte ne du tabax yu yàqu fi nekk, bu fi ay tabax yu baax nekkoon, nit ñi di fi liggéey it, foog population bi collaborer ak police. Bu dara xewee ñu informé ko, mais police mënul nekk fépp. Day ñëw jàpp yóbbu ñi muy yóbbu, ñenn ñi mu defeere leen dans un mois ñu bàyyiwaat leen ñëw, ñii dans 2 mois ñu bàyyiwaat leen, ñii 6 mois, kenn ku ne ma nga lañ sa peine, dégg nga. Mais lii moom li nga xam ne mooy solution bi mooy police moom li mu man di fi ñëw ak a dem, wala ñu def poste police boo xam ni sëriñ bi day joxe ndigal ñu raafale lépp def fi poste police, dégg nga, loo xam ni kenn dootu fi toog.
Ndax ñoo ngi naan cantonnement GMI mën na ko.
Waaw, cantonnement GMI moom wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy félicité maire bu Mbacké, ndax man waxtaan na ma ak maire bu Mbacké muy Abdou Mbacké. Nee na ma may nañ foofu 2 hectare yoo xam ne délibération beeg yëpp defar na ko ba pare, mi ngi dese ci police. Man wax na ma ko ndax dem naa fa ci moom doon wax ak moom lu mel noonu. Yaakaar naa bu ñu amee cantonnement GMI Mbacké dana mën a def intervention Touba, dana mën a def intervention Bambey ak Diourbel. Moom maire bu Mbacké Abdou Mbacké Ndaw ñu ngi ko ciy félicité. Nee na génne na li ñuy wax kayit bi muy 2 hectare. Waaw, xam nga jalgati luñ jalgati ndigalul sëriñ bi dañ koy gis. Ñoom ñi ko jalgati fu sëñ bi mas ni nañ fa def nangam ñu def ko feneen, foofa du avancé, fokk mu am gàllankoor. Du ma tudd nag fenn, mais ndigal loo xam ne sëñ Saliou daf ko joxe woon, ñu boo xoolee xoolal marché Njenne bi nga xamee ne ki sëñ Saliou dafa joxe woon ndigal, ñoo ngi ci ñaanal sëñ Naar Jenn bu baax a baax ak njabootu Cheikh Issa gi. Sëñ bi ne ma nañ ko sañ ci àllarba, liñ bëgg danañ la fekk. Xoolal li féeteeg moom.
Dafa naat de moom.
Dafa naat, ñëpp a ngi tabax di def ay affaire. Waaye boo gisee sëñ Saliou moo mooy sëñ Touba, wala boo ku fi toogal sëñ Touba mooy sëñ Touba, bu nee nañ def nangam ba joxe ci ndigal, soo yokkee ndigal la tuxal ko feneen, foofa du avancé, parce que police soxla na terrain boo xam ni mën na faa def commissariat. Fi mu toll ñi ngi war def ñetti commissariat Touba. Ñi ngi sant sëñ Amadou Mokhtar xalifa Daarul Xuddus, dem naa fa man ci sama jëm bopp, mu boole ma ak chef village bi, may ñu maari Madiana 20 mètres sur 25 mètres sur 25 mètres yoo xam ne mi ngi jàkkaarloog mbaari Madiana, dégg nga. Loolu ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax. Commissaire bi ak directeur police Modou Mbacke Diagne joxoon nañu ndigal ñu wax sëñ bi jërëjëf, te ñoom danañ fa dem sant sëriñ bi ci acte boobu, dégg nga. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Waaw, ku mel ne sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir demoon nañ fa, nee na ci côté yi Ali, côté yi Baxdaat, buñ soxlaa danañu jox. Mais nag li ci des mooy ñu xam ni vidéo, ñu xam ni duñ leen bàyyi ñiy def ñaawteef, duñ leen bàyyi ñi ne ci gaar bi guddeeg bëccëg, suba ngoon danañ leen topp, police ak ñun ak gendarmerie teg leen loxo.
Ginnaaw ba nga xam ne nag ay bandi fekk nañ leen, ñoo ngi nii di daw. Biñ ñu gisee ñu ñëw rek la ñu samp seenu xel ndax bañ ko leen filmer. Mu mel ni nag bëccëg ak suba ak guddi la ñu yemale. Ñoom daal foofu mooy seen dalukaay. Ñoom nag ne nañ buur lañu foofu, duñ fa jógee tey, duñ fa jógee ëllëg. Am na tamit loo xam ne ñoo ngi ko ngànnaayoo, muy képp koo xam ne yaa ngi leen di bëgg a indil fitna, taxaw nañu pour jàmmaarloog yow. Est-ce que Touba, dëkk bi di Touba, bu ñu seetaanee lu mel nii am fi, muy barab boo xam ne ay bandi dañ faa falu buur, nekk fa di dicter seen loi, muy lu ñu bëgg moo fay am, for ay gone yu ndaw leen fa dugal, leen tàggat ñu doon ay bandi ëllëg? Est-ce que Touba la taxoon sëñ Touba sanc ko lii la am déet? Touba kat mel na ni daara la, Bërëbu gëstukaay xam-xam, bërëbu defaru, wante barab boo xam ni dafay yàq doomu aadama ak di ko yóbbee loo xam ne mënut a nekk. Mel neen kat taxutoon borom Touba di sanc dëkk bu tedd bi. Lu ci mën di am nag, kilifa yi nga ko commune bu Touba, kilifa yi nga xam ne ñoo nga koy état bi, war na ñoo góorgóorlu jàppale sëñ Muntaxa Mbàkke ak njabootu sëñ Touba gi ci dëkk bi, ndax amuñu leen lu dul dëkk bi di Touba, te bu ñu sañoon Touba doon royukaay ci bépp fànn, rawatina ci wàllu yar ak jikko ji yiw, ndaxte sëñ Touba Xaadimu Mustafa moom kat ci wàllu jikko ak wàllu digle ak jariñ doomu aadama, mel na ne kat ku doon wër ba yegsi ci moom fa ngay dëppee.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.